Dama amoon man sama copain dañoo génnoon. Léegi après ñu nekk ci chambre, ñuy fóonante et tout. Après ñu def lépp. Après moom dafa jël awraam bi teg ko sama awra. Xaw ma nag loolu mais daanu ci nag, xaw ma na loolu mën na dama ëmb wala.
Daa jël awraam teg ko ci sa awra di fa frotté, parce que tegu ko noonu rek ngeen di xullee konte foofu mel ni ñaari ibu dëm.
Waaw. Noonu.
Daa teg rek commencé di bombaas.
Di bomb, waaw.
Bombaas bu dem rek bombaas ñëwaat daal, lum la jox rek delloo nga ko.
Waaw.
Ok, léegi ngay laajte, mais par contre daanuwul ci say taat, daanu na wala da pas daanu ci say taat, mais est-ce que daanu na?
Non, Waaw, daanu na, parce que après daf ma ko jox ma koy màcc, après si la daanu.
Mu daanu ci sa gémmiñ gi.
Waaw, dama doon laaj ndax loolu mën na def ëmb woon.
Ma chérie, bu fekkoon gémmiñ day ëmbalaate moom, kon heure bi xam naa 100 milliards de doom laay am maak samay morom.
Waaw. Dëgg la.
Léegi loo ko def affaire bi, danga ko won na wala danga ko yàbbi?
Non, am na yi jàlloo mais nekkul yëpp.
Ok, loolu mënoo cee ëmb, ma chérie.
Waaw.
Mën ni yu tant que duggul ci sa biir taat yi doo ëmb, wala mu daanu ci sa, bu daanoo ci sa kaw taat yi aussi mun na dugg ci awra bi aussi. Am na loo xam ne jigéen ñi dañ koy foyee te loolu tamit danger la. Góor bu daanoo ba pare, cela veut dire am na góor yoo xam ne dañ naan duma daanu sa biir taat yi, ñu ñëw daanu ci sa kaw taat yi, après ñu jël seen kii bi naka seen awra yi di ko frotté ci sa buntu aana bi. Loolu tam danger bu rëy a rëy rëy la.
Waaw.
Waa kay, boobu tamit évi.
Waaw. Mais bi mu daanoo pare frotté wu ko ci après daa dem raxas
Non, loolu exemple laa doon joxe rek, comprendre naa li nga wax, ma chérie.
Dëgg la.
Jigéen mi gaaw a daanu.
C'est normal jigéen muy gaaw a daanu. Luñ la def ba nga gaaw a daanu? Da nga am jëkkër?
Non, dama nekk ak sama copain, mais dama seetlu suñu flirté damay gaaw a yëg sama bopp.
Lan la lay def ba ngay gaaw a daanu?
Bon, day jël awra bi ko frotté ci sama bagin, désolé, sama kii bi.
Sa awra bi, sa clic bi.
Waaw.
Ok ma chérie, c'est parce que femme clic nga. Xam nga boo doonee femme clito, góor bu jëlee même loxo sax buñ ko jëlee wala baaraam bu gën a ndaw buñ ko jëlee teg ko foofu di ko stimuler rek, da ngay gis ne da ngay jot neex-neex. Sa aana bi boo daanoo day tooy torop torop.
Waaw. Waaw, day tooy moom.
Parce que je pense que ne yow femme fontaine nga. Femme fontaine moo gën a gaaw a daanu femme lambda, femme normale yi nga xam ne comme ñun. Ñun daaneel ñu du noonu, foog nga doon réel dëgg te mën a tee dëgg pour daaneel ñu, wax dëgg Yàlla.
Mais loolu moom maanaam moom du yàgg
Mais femme cli naka femme fontaine moom boo ko ëffee sax mu daanu. Kooku moom wax dëgg Yàlla mun na laa daanu 10 milliards de fois ci benn laalante rek.
Bon, man dama xaw a tiit parce que moom daf maa bëgg a takk te moom du gaaw a daanu, mais man damay gaaw a daanu.
Non, gaaw a daanu du problème ci jigéen, ma chérie.
Waaw, mais man soo ma daanoon après du ma bëggati dara.
Ah, loolu problème la, mais boo daanoo, ma chérie, da ngay def pause.
Ah.
Waaye yow man sax duma la conseiller loolu parce que célibataire nga, ma chérie.
Ah. Non, mun naa ko soo takkee.
Célibataire nga. Noonu bàyyi ba sëy bi am nga may jaay teg xelu mag noonu, nga xam ne bu ma la ko proposé fii nga dem def ko ci kii bi ba nga dem ba ëmb fi nag, sa waa kër porté ma plainte ndax da ngay dem duulalil ma foofu. Waaw.
Takk da doon takk ñaareel.
Sans déconner.
Man nag billaahi wallahi taalaahi, xawma si dara, xawma si dara ba dugg si may ko dox génn xarit bi fekk dañu bu ne ma damay ànd ak sama xarit ndax sama xarit bi Abdou Aziz day takk jabar. Ma ne ko waa Abdou Aziz ba takk jabar, yow doo ma laaj sama takku jox ma takku dëgg ñëpp ñëpp jox ma xaalis comme film Sénégal yi xam daal.
Ci même jour bi noonu?
Ci même jour bi ñu jox ma xaalis, xale yu góor yëpp jox ma xaalis na ma sa takku dëgg quoi. Après ñu dem ay 15 17 heures yooyu ma sango ba seen dem di natt ci koñ bi. Maa ngi ci natt ba lañ ma waxee dem sama jëkkër takk na Oumy Kébé doomu bàjjenam.
Ku la ko wax? Femme yi.
Ndey dikke, sama ndey dikke, sama ndey dikke si natt ba, sama ndey dikke.
Nan la la ko waxee?
Sama ndey dikke boo dema waaye yow looy def fii ci natt bi? Ma ne ko waa lu looy def fii te dama natt si. Mu ne ba yaakaar doo ñëw. Man nag xam nga dama faa yore woon ay natt yu bari yu ma fayutoon pour man, loolu moo tax may araftu.
Waa. Waa.
Ma ne ko doon tey dinaa ñëw, dinaa fay, dinaa dugal quelque yi ma mën a dugal rek, lii des ma bàyyi ko beneen yoon.
Waa.
Mu ne ma waa sa jëkkër yëgoo ne takk jabar? Ma ne ko sama ban jëkkër tey Abdou Aziz mooy takk. Mu ne ma déedéet. Kontaan Mu teral ma, macha Allah, defal ma, may ma million daal.
Ok, teral la, macha Allah.
Waaw, defal ma xew bu rëy.
Macha Allah, bâchal la koñ ba koñ.
Waaw, ma ne ci sëy bi sëy, donte sama yaay bëggul sax, mais comme bu may teral mu commencé moom tamit, xam nga fu xaalis am rek ba du fa amati.
Waaw.
Waaw,
Mairie dañu bëgg xaalis, yéen a ngi noonu rek suñu yaay yi ah.
Léegi bi ñu nekkee di sëy, affaire bi xaw a neex, ñu dawal benn un an ma ci ñu dawal benn un an. Ci kaw un an bi am naa fi benn doom, am naa fi benn doom. Ñu dawal un an, sama jëkkër nag dama def sëf bi ma def chauffeur la woon. Léegi ci kaw takk bi ñu sëyee la xay bi ay papier ba dem réew ma, macha Allah. Léegi ah.
Mu lijjanti la say papier nga tukki.
Non, moom moo dem, moom moo tukki.
Ah ok, moom moo lijjanti ay këyitam dem, ok.
Waa, léegi bi ma takkee ñu bi mu demee bitim réew, vacances jot, mu ñëw vacances. Bi mu ñëwee vacances, mu ne ma ñu waxtaan benn jour, ñu toog 3 jours yooyu bu ñëwee yooyu mu waxtaan ak man, ne ma xamal ma ni kat moom li mu yaakaaroon ba tax mu bàyyi lépp fii jaay oto dem, demeewul noonu.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw, Tidiane mi ngi sieste.
Léegi mu dem, ñu waxtaan, mu ne ma ah, man de su ma sañoon.
Non, duma leen muté parce que ñu ngi like quand même, ñu ngi like waa YouTube, ñu ngi like franchement. C'est bien, continuez leen like s'il vous plaît.
Ma sañoon nga jàppale ma. Waaw, léegi comme sama situation demeewul noonu ba aw ma ko instant bi bu dootuma dellu fa ma nekkoon, sama kayit yàqu nañ, wax expliqué daal, xam nga rek dama sensible.
Waaw, mu ne lu yàq kayitam yi?
Ah, nee na kii dafa yàqu parce que dafa amoon problème foofu ak benn femme, ñu porté ko foofu plainte, dafa am benn femme tubaab ñu porté ko plainte, Espagne la nekkoon.
Ok.
Léegi bi mu waxee loolu, bi ma waxee ne dafa kii dafa yàqu, man tamit du gën a may du ma gën a ko bu ñaan naa ko boobu ba tey bu lu mu am lu yëpp.
Ba pare sa réseau bi ma chérie, la ilaha illallah, kàddu bi egg.
Comme bu ñaan naa ko ba heure bii nii. Waaw, bu defal na ma lu nekk, teral na ma, ma ne naa toog góorgóorlu muñal ko. Waaw, parce que comme sëy bi d'accord ci woon, su naqaree ma génn rek day métti, te li tax ba gën a toog di muñ. Benn un jour damaa dégg yaayam di wax ak moom ne ko ah, sa jabar ji nekkul kii, xam ne lépp mooy toog di la muñal daal. Du la muñal, comme demee na nii moom day dem. Dina dem. Léegi nag baat boobu noonu di ma travaillé, ma di ma travaillé. Sama jëkkër commencé ko dawal benn un mois, mu commencé di guddee. Su ñëwee, su ma ko waxee foo nekkoon, mu ne ma dama nekkoon sama kër xarit yeeg yooyu. Te tamit baat bi yaayam waxoon kii, léegi mu commencé indi ay coow, bugguma indi wax, ma noppi bàyyi mu sedd. Mu koy dawal, mu koy dawal, ñu dem ba kër gi dépense bi, wallahi azim, maa koy joxe, may gis may def lépp di joxe dépense. Sama yaay rus naa kaa ñaan xaalis parce que ñoom d'accord ñu woon ci sëy bi. Bi defee loolu, def loolu ba toog benn instant, sama benn rakk bu góor étudiant, ma woo ko, waxtaan ak moom, wax ko, expliqué lépp pour dajale bourse muy 200 000, jox ma ko, ma wutal looy jaay nga siy jàpp. May bis may dem di jaay jën, di yanu paanu jën yi, di dugg si kër yi, may bis ak jaay jën ni mu diisee.
Metti na.
Jën ni mu méttee. Ndeke dama ëmb ëmb bu ndaw te xaw ma ko. May bis may yanu paan bu diis bi, di janu di jaay ci koñ yi. Ak jën ni mu diisee, wallahi azim, lépp rek ngir bëgg lu ko neex moom ak yaayam ak li ma doon defal yépp.
Nga bañ a baadoo la daal.
Voilà, benn bés ma jaay bay wàcc ay côté 13 heures, ma gis buntu kër bari ay oto. Ma ne waa oto yi moom lu xew? Man sax ma tiit, yaakaar sama goro bu jigéen moo def malaise. Ma dugg si laajte lan moo xew fii, dama egsi tak si buntu kër gi, xaar bi commencé félicitation, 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 di ba accolade, yaa ko fi xaar, yaa ko fi muñ. Bu ñëw sama tànk yi, moom sama jëkkër taxaw sama wet, ne ma li ma wax yëpp naa sama alal yi, dama loolu la seetlu ndax di ma muñal wala du ma la muñ. Ma ne waa yow lii dangay ay gént la wala? Mu ne ma non, non, dama la seetlu rek. Ah, mu accolade ma foofu, man tamit ma kontaan, yéen nekku jën ma yor teg dugg si biir may ko ndox.
Maa gis ba tey laajuma oto yi li ñu sama buntu kër. May bis ndeke sama jëkkër du jurul la takk ñaareel mbokkam.
Ndeket sa jëkkër, j'ai pas compris là.
Ndeke jour bi mu ñëw, jour bi ma waxee woon ne daal ma seetlu mooy oto yi nekk si buntu kër yi, ma demee jaay jën.
Waaw.
Ay 13 heures. Jour mardi ay 13 heures ma jaay jën ba wàcc, fekk oto yi fees wa, ma ñëw expliqué la daal ma seetlu, waaw, ñàkkul alal ak yooyu. Ndeke da doon takk ñaareel.
Sans déconner.
Man naka billaahi wallahi taalaahi, xawma si dara, xawma si dara, ba dugg si may ko dox génn xarit bi fekk dëgg bu ne ma damay ànd ak sama xarit, ndax sama xarit bi Abdou Aziz day takk jabar. Ma ne ko waa Abdou Aziz ba takk jabar, yow doo ma laaj sama takku dënd, jox ma takku dënd, ñëpp ñëpp jox ma xaalis, xam nga film Sénégal yi ci am daal.
Ci même jour bi noonu?
Ci même jour bi ñu jox ma xaalis, xale yu góor yëpp jox ma xaalis, nag sa takku dënd quoi. Après ñu dem ay 15 17 heures yooyu, ma sànko ba seen dem di natt ci koñ bi. Maa ngi ci natt ma lañ ma waxee dem sama jëkkër takk na Oumy Kébé, doomu bàjjenam.
Ku la ko wax? Femme
Ndey dikke, sama ndey dikke, sama ndey dikke si natt ba, sama ndey dikke.
Nan la la ko waxee?
Sama ndey dikke boo dama waaye yow looy def fii ci natt bi? Ma ne ko waa lu looy def fii te dama natt si. Mu ne ba yaakaar doo ñëw. Man nag xam nga dama faa yore woon ay natt yu bëri yu ma fayutoon pour ma loolu moo tax may araftu. Ma ne ko doon tey dinaa ñëw, dinaa fay, dinaa dugal quelque yi ma mën a dugal rek, lii des ma bàyyi ko beneen yoon. Mu ne ma waa sa jëkkër yëgoo ne takk jabar? Ma ne ko sama ban jëkkër tey Abdou Aziz mooy takk. Mu ne ma déedéet, sa jëkkër Abdou Kébé mooy takk Oumy Kébé, doomu.
Abdou Aziz mooy kan? Frère am?
Abdou Aziz sama xaritu jëkkër la, xaar sama xaritu jëkkër.
Ah.
Ma gis loolu nii la ma ko waxee, ma kii woon ma statut bi, ma jubal ci kër ga, fekk sama goro bu jigéen woo ay kii yëpp, tamit ne day laaj ndawtaalam pour dem kër xale bu jigéen ba. Sama goro bu jigéen di laaj ndawtaalam ba. May bis ñibeetuma ñibbi suñu kër. Sama yaay musul bëgg sëy bi, sama papa dafa teel a gaañu.
Sa goro bi fan nga ko fekk nga ne muy laaj ay ndawtalam?
Suñu kër, kër ga may sëy.
Sa goro moo dem, moo nekk ci kër gi foofu di laaj ay ndawtalam?
Laaj ay ndawtalam, waaw, day laaj ay ndawtalam te doomam la takk jabar, takk ñaareel.
Attends, fu mu doon laajee ndawtalam? Je veux dire kan la ko doon? Waa, je sais, si sa kër, si këram ci boppam, mais dafa def xew, nit ñi ñëw di ko jox ndawtalam, wala dafa woote di laaj nit ñi ay ndawtalam?
Non, dafa woo nit ñi, seen waa natt bi, seen waa natt bi, seen waa mbootaay. Yow xam nga li ma lay wax, waa Tuuba yi, waa Tuuba yi li ñuy def, bu sa doom booy takk jabar dañ lay teggil natt, nga woo ay borom bool ñu defal la ay borom
Ah ma chérie, loolu moom wax dëgg yaa xaw ma ko woon, parce que musuma sëy ku dëkk Touba, man musuma sëy ak sénégalais sax.
Waaw, parce que dañ koy def, ñoom dañuy def loolu, dañ lay teggil natt. Natt mbootaay la daal, mbootaay, benn mbootaay la.
Ah.
Lay teggi jabar.
Ah, ok.
Wala sa doom di sëy, wala sa doom di sëy, dañ lay teggil natt.
Ah ok, moo tax heureusement foofu dama bëggoon mu leer. Xam naa bari naa ci morom xamuñu woon noonu lay dem, man boog xaw ma woon noonu lay demee.
Waaw, am na ñu koy def, am na ñu koy def.
Ok. Mbootaay bi ñëw comme jour xew mi la woon, ñëw di ko jox ay ndawtalam.
Voilà, ak indi ay bongo maan. Bi ma jugee, bi ma waxee, bi ma sama ndey dikkee bi waxee ne sa jëkkër takk na jabar, ma jugee ca natt ba waaxu ñëw sama kër, fekkaat fa loolu encore, fekk fa xawaare bi.
Ci Yàlla.
Ak bool yi, ak bool yi yooyu. May bis dama tiit, dama tiit, ma daanu. Bi ma daanu, sama ndey dikkee bi ma ko wax ndekete ba may topp. Ba ma daanu
Waaw, parce que dafa gis ne da nga choqué wu.
Waa, ñu dem hôpital, ma def avortement, ma saigné saigné deret ju bëri.
Ëmb bi tuur, waaw.
Ëmb bi tuuru, ma def avortement, benn doom laa fa amoon. Instant boobu ma jël sama doom, ma dem. Bi ma jógee hôpital, sama kër ndey dikk bi laa dem. Sama jëkkër ñëwul, wootewul.
Ndeysaan.
Sama yaay bi ma ko woowee dana ma noo xam defal, parce que sëy bi yàgg naa la kàntale ji ay baatoo la lañ. Géer du sëy ku nekkul géer.
Ndeysaan.
Da ngay sëy ak sa xeer. Sama rakk bu góor bi moo boole lim am ak lim amul yëpp, nekk étudiant, boole bourse jox ma 200 000, may jaay jën pour jàppale sama Histoire bi ni ça date de 2 ans.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais boo gisee may yéeg sànq, ki yéeg di expliquer problème bu jëkkëram biir amee, loolu moo tax sax ba ma motivé ba ma yéeg, dama doon fóot nii teg laay fi déglu.
Ndeysaan.
Loolu kese moo tax ma yéeg pour wala la baadoo la góor dafa bëgg a egg.
Billaay, vraiment. Yow da nga divorcé wala yaa ngi ci sëy bi ba léegi?
Bu divorcé Non, divorcé naa bu yàgg, divorcé naa instant maa ngi liggéey jàpp.
Alhamdulilah. Léegi après noonu, ci noonu nga ko ñaan, jour boobu nga ko ñaan sa baat wala da nga xaar après?
Non, parce que balaa ngaa ñaan baat nga gis ki ngay ñaan baat. Gisuma ko, dégguma ko.
Lan mooy loolu?
Gisu jour boobu bi ma daan dem hôpital, gisuma ko, dégguma ko ba 3 jours mu takk jabaram dem lu demee. Après bi mu ñëwee suñu kër, dama seet nekkuma suñu kër parce que suñu kër ñemewuma faa war a dem.
Te yëg na ne yow yaa ngi woon hôpital?
Ah, yaakaar naa war na kaa yëg parce que sama ndey dikk bi woo na Abdou Aziz moom di xaritam, wax ko ko, xam nga ni war na kaa yëg.
Nga gis nga.
Mu konte takkam def noosam, defal ko jigéen xew bu rëy, estat yi foo tourné muy dàkk.
Ndeysaan.
Ma gis lépp, ma boole gëm Yàlla, ba jóge hôpital ba julli, ba jàpp ba set ba 3 heures, ba jàpp ba set julli 40. Te sama jëkkër ji bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla dama Yàlla àtte ak moom.
Incha Allah, amiin.
Ma woo ko, jotuma ko. Bi mu defee 3 jours ci lay ñëw ci kër ga, gaare Jakarta. Ñëw ci kër ga damay seet ànd ak xaritam, dama xam naa ne dig ma ñaan baat, moo tax ma indaale sama xarit bii nii. Moom moo ne ma xam naa dinaa dig ma ñaan baat, ma ñaan ko baat, mu may wax sama baat.
Ci saa si noonu fi nga ko ñaanee sa baat, mu may la sa baat.
Ci saasi Ci saa si dama ko may. Moom bi may xamoon ne dinaa ko ñaan, mu indaale xaritam pour seede. Billaay, jikko doomu xaram.
Non mais Te yow sa moom ay waa këram ba nga nekkee aussi fële, kenn seet siw la ci ñoom?
Rakkam bu jigéen, benn rakkam bu jigéen, kooku maanaam ay maas lañu woon ci kër gi. Kooku seet ci woon na, seet si ma naa ma dem la am nga wujje boo ko wër sa dinaa kaay ci kër gi, yu kenn xamul daal.
Yëfu con yooyu, waaw.
Waaw, man tamit ma décidé, sama yaay ko musul bëgg sëy bi, ma tëj ci sëy bi, jël sama doom instant bi donc sama kër turandoo, sama kiñ ma tuddee, foofu laa bàyyi sama doom. Jóge naa côté yooyu yëpp, sori naa fa, maa ngi ba Thiès di liggéey daal sama doole.
Dinaa ko rekap, xaar leen.
Sama doole.
Ok, yow boobu tu avais quel âge, ma chérie?
Mais bis bi may dugg ci sëy bi, j'avais que 19 ans.
Xoolal loolu rek. Cottu nday lii rek.
Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi.
Rawal, rawal, ma chérie. Ku la dégg xam ne dëgg ngay wax, jarul ngay waat, ma chérie.
Li gën a nekk ci cas bi moom, dama doon def, damaa jàng def bac. Année bi may takk dama def bac, dama def terminal amuma bac. Amuma bac. Mu ne ma da ngay def candidat libre, mu ñëw topp sëy bi neex rek, ma bañ a def candidat libre. Ba gis nga li ma ci fekk tey, âgé naa, maa ngi nii liggéey, kër laay liggéey di fayee ko, nekk ci kër gu baax, macha Allah, maa ngi liggéey di
Moom daf la ne bul defaat sa année bi, bul reprendre classe bi, nga def candidature libre, yow nga ne déedéet.
Man ma ne ko waaw, mu topp ci bëgg bu ne boobu sëy bi neex na ci man, lu ma wax rek ma ne waaw. Mu ne ma ne ma lay fekk jiital kayit, indi la fi, indi la, yóbbu la Europe sama wet.
Ah, daf la ne bul jàngaat, yow nga ne da ngay arrêté daal.
Waaw. Mu ne ma defal candidat libre, man ma ne damay arrêté ndax de ëmb, xam nga ëmb ak am doom ñu topp jàng xajut fi ak concentré wu si jàng.
Non mais Dëgg la, dëgg la, c'est dur, c'est dur surtout boo amul ku la jàppale.
Ndekete moom moom dafa jël xaalisam bi yëpp, dafa jël xaalisam denc ko. Nag da doon ma seetlu li may wër taxawaalu toltulaan li lebaatu ay 1000 francs di ñaanaatu yëpp, ndekete mu ngi ak alalam, bàyyi ma man ay tolaan du fu ne ma dugg fanaan, damay ñaan dépense di jaay jën. Ak man li ma gën a metti mooy jaay jën, jën ni mu diisee, dañu war yanu sama paan, fu ne ma dugg fa di jaay jën may bés. Lii rek moo ma indi woon tey, ma naa ma yegg soo na yàgg naa, passé naa à autre chose, maa ngi ci leneen, macha Allah.
Ndeysaan. Merci si partage bi, parce que genre histoire yi dañuy bëgg ngeen di dugg di ko wax, comme ça day tax jigéen ñi gën a méfier wu. Man moom maa ngi si sëy, mais ñi sëyagul day tax ñu gën a méfier wu. Même ñun ñi nga xam ne ñu ngi si sëy sax, day tax ñu gën a defaraat suñu toogaay, parce que ay doomaraab lañ. Courage, dégg nga, yal na la Yàlla jàppale.
Léegi maa ngi jàpp sama ñaam.
Yaa ngi liggéey.
Benn góor, maa ngi góorgóorlu, maa ngi liggéey ci bi.
Ah, alhamdulilah.
maa ngi liggéey yor sama doom.
Alhamdulilah, kii dafa am jom, ku ko dégg xam ne ku am jom la. Yal na la Yàlla jàppale, ma chérie, et merci ci partage bi. Ndeysaan.
Bye bye, merci beaucoup, bonne journée.
Allez, Bisous, ndeysaan. Gis nga, nee na du doon fóot, teg téléphone am, dégg am ku wàcc expliquer. Léegi gis nga, yenn saa yi nit day expliquer problème am, mu laal la yow ci sa bopp, yow bi nga xam da ngay déglu, mu mel ni kii nit ki dafa ñëw dund ak yow sa histoire, di nettali sa propre histoire. Da ngay choqué wu, da nga naan kii ku ko nettali sama histoire, te fekk daa dund même chose que yow. Moom mi dégg ngeen ko, ba muy am 19 ans dafa am benn waay boo xam ne daa ñëw ñaan si ko. Ba mu ko ñaanee seen waa kër, dégg nga, yaay ji nee na géer, kon cela veut dire kooku peut-être géwél la woon wala tëgg wala je sais pas, en tout cas bo du woon géer. Nee na ba mu ñëwee di ko ñaan si seen waa kër, boobu da doon jàng di def terminal. Léegi nag seen yaayam opposé wu ci, nee na lawbe la. Ah, merci mes bébés. Ah ok, ba foofu dama ko raté. Merci mes bébés, merci beaucoup. Lawbe la, comme ni ko sama waa tim waxee. Léegi nag ba mu ñëwee di ko ñaan, yaayam ne dee sëy bii du ci dugg.
Waaye xam nga boo bëggee rek da ngay gumba taxlu, doo gis, doo dégg, sa nopp yi day bouché, sa bët yi dañ koy muur. Yow daal waa ji ngay gis ba leneen ñëw, sëy bi rek. Léegi nag yaayam comme gis na ne doom jaa ngi insister, voilà, mu daal di bàyyi mu sedd, ñu maye ko, mu dem sëyi. Ba mu demee, nee na nag waa ji wax dëgg Yàlla may na ko xaalis bu bari, baachal ko, defal ko xew mu rëy moo xamante ne koñ ba koñ, teral ko ci digg nawle mi, wax dëgg Yàlla. Ba mu demee sëy ji nag, moo ko waa ji consommé seen mariage. Après waa ji defar ay këyitam dem extérieur. Ba mu demee extérieur nag, quelque temps après mu dellusiwaat. Ba mu ñëwee, mu wax kii nii, jabar ji, ne ko moom daal extérieur gi mu nekkoon noonu dafa am problème ak benn nit ku weex, benn nit ku weex jigéen, pardon, ñu dàq ko dëkk bi. Ba mu comme dañ koo dàq, ñëw na, cela veut dire dañ ko rapatrier, àndaalewul dara daal, moom tuunu neen la dellu si waale. Ku jigéen kii nag, wax dëgg Yàlla, comme moom deretu gor mooy daw ci yaramam, nee na moom avant muy sëy da doon def terminal, def na bac, amul. Jëkkër ji ne ko na def candidature libre, mais bu mu reprendre comme ba jëkkër ji tukkee, jëkkër ji da ko fay bàyyil doom, xam naa dafa jugaale ak ëmb, accouché na, mu xam ne munul continuer ay jàngam, di téye doomam ak togg beeg yooyu ci kër gi day métti ci moom, te kër famille la sëyi. Ba ko jëkkër ji ne defal candidature libre, mu préféré bàyyi jàngam, parce que boobu comme dafa nopp jëkkër ji, wax dëgg Yàlla, lu ko jëkkër ji wax loolu lay def, mu bàyyi jàngam, concentré wu ci sëyam. Ba jëkkër ji dellu see extérieur ba ne dañ koo rapatrier ndax dafa am problème ak benn tubaab bu jigéen. Moom Collé nag mu xam ne jëkkër ji yoratul dara, ñoom ñëpp kenn yoratul dara, moom dafa obligé di dem ci ay mbokkam, parce que liggéeyul woon, di dem ci ay mbokkam di leen ñaan. Bu tayee yaayam jox ko, bu subaa nijaayam jox ko, bu gannaaw subaa cousin, ku nekk mu ñaan la pour mën lan, pour mën a dundal ay waa këram, dundal jëkkëram ji nga xam ne moo jógee extérieur, nee na ñu rapatrier ko ak famille am. Ba mu dem ba gis ne ñaan yi peut-être am na gàcce ci fu mu dugg ñaan fa, wala nit ñi peut-être commencé nañ ko jéppi ndax ñaan bu yàggee mooy loolu. Mu dem gisi benn frère am boo xamante ne boursam la am, bourse laa lay bourse nga xam ne ndeysaan moo ko gën a soxla, comme ñoo bokk ndey ak baay, mu yërëm sœur bi, mu dajale boursam ba mu mat 200 000, mu yëkkati ko jox ko kiiwam, jox ko naka sœuram bi. Sœuram bi nga xam ne sonn na ak famille am ndeysaan, mu daal di dem jëndi loolu noonu ay jën, yenu paanam di dugg kër gu ne di fa jaayi ay jënam, bàyyi fa doomam. Loolu yëpp jëkkër jaa ngi toog ci kër gi, uuf ay xuuram yu diis, doomaraam jooju deful benn effort. Léegi nee na benn jour ba mu jaayi jee jën ba ñëw, ak jaay jën ni mu méttee ak paan bi ni mu méttee ak naaj bu tàngu Sénégal bi, ba mu ñëw bay dugg si biir kër gi, mu gis ay oto yu bari gaare ci buntu kër gi. Moom xamul lu xew, muy laaj waa oto yi pour lan la. Ba mu dugg see, mu gis jëkkër ji ak paanam bi mu yanu de, nit ñi ñu bari sañse foofu ci biir kër gi. Mu gis jëkkër ji ñëw envers moom ak xaritu jëkkër ji accompagner ko, waa kër gi yépp taxaw. Non, ëmb bi après, bàyyi leen ma ma nettali rek, bàyyi leen ma ma nettali loolu après la. Man déglu naa histoire bi, mais man dama koy nettali étape par étape. Yéen tey leen rek, fàttewu ma dara ba fii nii mu ngi baax. Léegi jëkkër ji ñëw envers moom, jël, nuñ koy waxatee, jël, sukk ci ay tànkam, pardon, sukk ci ay tànkam, comme quoi ñeneen ñi aussi di awu à côté di koy wax ne voilà, yaa ko fi xaar, yaa ko fi am, yaa ko fi yooyu daal. Moom comprendre qu'est-ce qui se passe. Jëkkër ji jël, siggi, xaw ma jóg, jàpp ay loxoom, expliquer ko comme quoi ne musul ruiné wu, da doon seetlu rek ba xam moom, ba xam